Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتأتي في من تسمع بذلك. مولانا شيخ إبراهيم رضي الله عنه حبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم mi ñaanoon Yàlla alquran nekk karamaam, mooy way di firi téere bi di alquran de. Wa tajalna xifza kitaabika alkarimi karamati ila liqaa'ika alazim. Buur ne alaa inna nasrallahi qaribun. Alaa dëgg, inna nasrallahi naka ndimbalal Yàlla, qaribun aji day jegele mu de. Yàlla ñu Yàlla dimbale, dimbale lislaam. Buur ne yasalunaka, ni ngi lay laaj yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaa yunfiquuna, ana lan la ñuy dundale de. Qul waxal ñeel leen ne maa anfaqtum min xayrin, lépp lu ngeen dundale ci yiw ci alal, mu néew waaw wala mu bëri, loolu Yàlla ngi ciy biralal aji laaj yi de. Falil waalidayni, aji nekk la ñeel ñaari way waajur de. Yàlla tontu ko ne ko li ngay soppandi ñuy soppandiku waaw di ko dundalee waaw lu baax de, waaye mu jiite ci ñaari waajur wala aqrabiina ak way jege ñaale yi, wal yataama ak jirim yi, wal masaakiin ak miskiin yi, wabnu sabiili waaw ak ñiy dox ci yoon di tukki de. Bàyyi fii ko ne doomi Adama dafay dundale alalam mu néew wala mu bari, lu ko soob rek lay joxe de. Alal yooyu nag ñuy joxe fi ñu koy joxe waaw mooy Yàlla nee na sa ñaari waajur ak say jegeñaale ak yatim yi ak miskin yi waaw ak ñuy dox ci suuf di tukki de, ñooñu ñoo gën a yelloo joxe sa alal muy sarax. Wa ma tafaalu min xayrin, buur ne lépp lu ngeen def ci dundale seen alal waaw ci yiw namu ca lu baax dégg nga ak lu ñu mel, fa inna Allaha naka Yàlla alimun aji xam na mo bii ci moom de. Yàlla xam na dégg nga lépp lu ngeen dundale seen alal de, te dundale sa alal ci yoonu Yàlla loolu lu baax la de. Buur ne wa ma tafaalu min xayrin fa inna Allaha bihi alim. Bàyyi firi ko ne dundale sa alal mooy lépp loo xam ne góor dundale ko ci alalam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bul gàttañ lu ci lépp lu baax loo xam ne mën nga ko de ci def lu baax, donte sax dogiti tàndarma moom ngay saraxee, wala nga jël sa baag root ndox, donte benn baag la, nga jox ko sa mbokk ci Yàlla, donte danga ko jox sax waaw mu néew, loolu lu baax la de. Nga boole ci nag wan ko xarxanam bu rafet bu bàyyee ko ci sa xol muy basaasatu. Yooyu yëpp ay xeeti saraxe la ak dundale ci yoonu Yàlla. Soo àndeeg moom sax ba aajoom faju, donte aajoom fajut sax, waaw loolu ci xeeti sarax la bokk ba tey de. Yàlla yéene lay fay ak jëf ju baax. Lépp lu ngeen jëf ci lu baax rek Yàlla teg na ko, Yàlla tabaaraka wa taala xam na ko de, te loolu dagan la. Buur ne kutiba farataaleef na aleykum ci yéen alqitaal lu waaw Xare yéeféer yi de, Yàlla moo farataal ci jullit ñi ñu xareeg yéeféer yi. Wa huwa moom xareeg yéeféer yi kurhun, waaw, lu ñu sib la ci yéen de. Yàlla ko farataal waaye da ngeen koo sib. Kurhun lakum. Lu tax mu ne kurhun lakum? Ndax loolu tabiya la, maanaam aada la ci jëmmi doomi aadama. Doomi aadama Yàlla daf ko waral moom jullit ñi ñuy jihaad, waaye jihaad bakkan bëggut ko de, te farata la. Bu ne wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Bëri na bu ngeen sibee lëf, fekk loolu moo gën ci yéen. Bëri na bu ngeen bëggee lëf, waaw, fekk loolu xay la ci yéen de. Bakkan dafay jeng jëm ci bànneex. Loolu moo tax nag loolu daf koy jural ak xalkade. Tëkkalufaat yi muy def nag ci wareef yi nga xam ne daf koy yóbbu saadatu. Loolu xare ci la bokk rek, te bakkan dafa sib loolu de. Moo tax waaw Yàlla defal leen ci ñu ci am ay xeeti màng yoo xam ne dañ ciy jëriñoo. Ak shahadatu mooy nga sahid ci yoonu Yàlla. Loolu nag moom da nga waaw njëriñ la ci jihaad de. Buur ne wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuuna. Wallaahu Yàlla ya'lamu xam na li gën ci yéen. Wa antum te yéen laa ta'lamuuna xamu leen li gën ci yéen de. Man Yàlla li ma leen dogalal te mooy ngeen jihaad te ngeen sib ko, waaw, loolu moo gën ci yéen, def leen li ma leen wax. Na ngeen gaaw def li ma leen sant de. Buur ne yasalunaka ani shahril haraami qitaalin fiihi. Laay ñu ngi ko wasal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa yónnee woon ay saraya. Dégg nga, mooy awwal saraya bu ñu yónnee woon Abdoulaye Ibnu Jahshin, ñu ngi ànd ak juróom-ñett, ñu xeex ak mushrikiin yi, ñu daal di rey Ibnu Hadrami ci bés bu mujj ci jamaadul aaxirati. Affaire bi nag lënt ci ñoom ci Rajab bi. Loolu amee nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, yónnee lu jiitu Badar ci 2 weer ak, dégg nga, ci 2 weer juróom-ñett ci saabaan yi, bind seen buur ba ki ñuy wax Abdullah ibn Jahsin ab téere, daal di koy kaste, waaw, dina ko téere beneen téere, ne ko demal ci turu Yàlla, demal ci barke Yàlla, bul ko ubbi mukk lu may dangaa, waaw, da nga dem 2 fan. Soo demee 2 fan nag, na nga ubbi téere bi de, te bul forcer kenn mu dox ànd ak yow. Ku bëgg a tukkee ak yow mën naa tukkee yow, ku bëgg a dellu mën naa dellu. Bi nga xamee nag ne dem na ba def 2 fan, mu ubbi téere ba, fekk ca bismillahi sir ala barakatillahi hatta taati batna naxlata. Mu fekk ca bismillahi tur Yàlla, ci bismillahi doxal ci barke Yàlla ba nga àgg batnu naxlata. Béréb la boo xam ne ma nga nekk ci diggante lu ñuy wax Taayifa ak Màkka. Taayifa ak Màkka, soo dajee, waaw, njëgg Quraysh, amaan na nga ñu fa yiw de. Ñu dem ba àgg batnu naxlata ci bés bu mujj ba ci jamaadi laaxirati, lu jiitu weeru Rajab di teru. Moom ci weeru woowu nag, shahru Muharram la, ci weer yi nga xam ne dañ cee xaraamal, waaw, xeex de. Bi leen yéefar yi gisee nag, Abdullah ibn Jahsin ne leen: na ngeen wat seeni bopp. Ñu wat seen bopp yi, kenn ci ñoom, ñu wat kenn bopp ci ñoom. Bi nga xamee loolu am na nag, bi ñu gisee bopp bi ñu wat ko, ñoom ñu ne ñii dañoo ñëw rek ngir umra, ñu daal di mucc de. Bi loolu amee nag, saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, dégg nga, ñu daal di sànni ki nga xam ne mooy Waaqid de, Omar ibn Hadrami daal di dee ci saasa.
Kooku lañ njëkk a rey ci mushrikiina yi. Moom mooy ki njëkk a xare ci yoonu Yàlla. Bi loolu amee nag, wa Nawfal te nga daa di def li nga xam ne nag mooy ki nga xam ne mooy Usmaan ibn Abdullahi ak def ko muy ak Xakam doomu Kiisaan. Ñu daal di màng ci ñoom ñaari bayir ak lu bëri ci ay ravitaillement, ay dundu de. Bi nga xamee nag màng nañ loolu, ñu daal di koy indi Madina. Bi ñëwee, da nga kéeféeri Quraysh yi nag, da nga daal di ñaawlu loolu. Ñu ne ñoom ñu ngi xare ci suuf soo xam ne suufi xurum la, ci weeru xurum. Ñu di ko ñu ŋàññee jullit ñi nag, ñi nga xam ne ña nga Màkka. Ñu ne leen seen yonent bi, dégg nga, dafa mujj di daganal weeru xurum te Yàlla tabaaraka wa taala da koo xaraamal. Bi ñu waxee loolu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ne man digaluma leen ñu xeex ci weeru xurum de. Laaya daal di wàcc. Buur ne: yasalunaka ani shahril haraami, ñu ngi lay laaj ci weeru shahrul haram yuñ xaraamal. Qitaalin fii, dégg nga, xare ca weer woowu de, mu nekk badalam. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne leen: qitaalun fii kasiirun, xare ci weer woowu lu màgg la de. Wa saddun, ak tere nit ñi, an sabilillahi, walis diine Yàlla. Wa kufrun, kéeféer la ba tey, weddi Yàlla la tabaaraka wa taala de, Yàlla àndul ci loolu. Wa saddun an masjidil xaraami, ba tey dañuy fekk nit ñi walis masjidil xaraam. Wa ixraaju ahlihi minhu, mooy génnee ñi nga xam ne ñoo dëkk masjidil xaraam, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi gëm Yàlla ànd ak moom. Ñoom ñooy ñooy masjidul xaraam de. Génne nañ leen Màkka bañ gàddaay dem Madina de. Yàlla àndul ci loolu. Akbar, génne bi ngeen génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gàddaay ba dem Madina moo ay saabaam, waaw, way gëm yooyu. Looloo gën a màgg li ngeen di wax nii de. Looloo gën a nekk bàkkaar indallaahi, fa Yàlla tabaaraka wa taala. Waaw, looloo gën a rëy ci Yàlla ci xeex ci li nga xam ne mooy masjidul haram de. Buur ne: wal fitnatu, fitnatu mooy bokkaale Yàlla bi nga xam ne moom ngeen def, akbaru, moo gën a màgg, waaw, fa Yàlla, minal qatli, ci rey de. Bokkaale bi ngeen di bokkaale Yàlla, waaw, loolu moo gën a rag màgg ci rey de. Wala yazaaluuna, dañ tuñu nag ñoom yéeféer yi, yuqaatiluunakum, yéen jullit ñi gëm Yàlla, di xeex ak yéen, hattaa yaruddukum, waaw, ba te ñu delloo leen, an diinikum, waaw, walis diine seen de. Yéeféer yi nag duñ dañ mukk di xeex ak yéen ba ngeen di dëppee ci lislaam. Ñoom loolu mooy seen bëgg-bëgg de. Fekk amul loolu du ñu am jàmm, na ngeen xam loolu. Ne sa taaw ndem mën nañ loolu, fekk ñu ngi koy bëgg, dañ koy jéem de ba bañ koy mënee de. Fekkee danañ ko mën de, duñ dañ mukk di def loolu. Loolu mooy aadaay kéefër de. Buur ne: wa man yartadid minkum an diinihi fa yamut wa huwa kaafirun fa ulaa'ika habitat a'maaluhum fi dunya wal aaxirati. Wa man yartadid, képp koo xam ne murtad na nag, minkum, ci yéen, waa an diinihi, walis diineem, fa yamut, tam dee gannaaw loolu, wa huwa moom kaafirun, yéefar la, fa ulaa'ika, ñooñu le gaay, habitat, yàqu na, waa habitat, neen na, a'maaluhum, ay jëf seen, jëf bu baax yi ñu defoon yëpp dafay yàqu de. Képp ku dee ci kéefër, ku murtad ba dee ca, waaw, kooku sa mbir yàqu na de. Fi dunya, ci àddina, wal aaxirati, ak àllaaxira, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kooku du am yool, du am njëriñ de. Murtad bi nag ak ñàkk yool bi ñu ngi ko tënk ci, waaw, dee ci kéefër. Képp koo xam ne ni murtad nga te delluwaat gannaaw, dellu ci lislaam, waaw, loolu da nga jëriñu, nga tuub, sellal sa tuub. Waaye képp koo xam ne murtad nga ba dee ci loolu moom, waaw, doo am yool, da ngay dee nekk kéefër rek. Képp koo xam ne nag dellu na jullit te yàqut ay jëfam, dañ koy may yool. Ni ki aj de, ci misaal, Imaamu Shafii Moom loolu la wax. Bi nga xam ne laay ji wàcc na nag, jullit yëpp daal di bég, xam ne ñoom, waaw, mucc nañ ci bàkkaar ci seeni jëf. Waaw, dégg nga, amuñ tamit, dégg nga, yaakaar boo gën a rëy bii de. Ñu daal di taxawal nag màng ma de. Walaayka ñooñu la gaay asxaabu naari ñooy waroon safara, moom ñoom xaaliduuna way beel lañ fiyaa ci safara de. Yàlla daal di wasal inna alladina amanu walladina haajaru, inna alladina naka ñaaña amanu gëm nañ Yàlla, walladina ak ñaaña haajaru gàddaay nañ, waaw, ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bàyyi seeni dëkk, jaahadu te jihaad fi sabilillahi ci yoonu Yàlla ngir yëkkati laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Walaayka ñooñu la gaay yarjuuna rahmatallahi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñi ngi yaakaar, waaw, yërmande Yàlla mooy yoon Yàlla de. Wallaahu Yàlla xafuurun, waaw, aji jéggale mu leen ñeel way gëm yi, rahiimun aji yërëm la mu leen de. Baay radiyallahu anhu daal di firi, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxawal màng wa, daal di jël xumus ba ñeel boppam, ni ko Yàlla daganalalee, li des mu séddale ko ñette woon ca siriya ba de. Baay ne Yàlla tabaaraka wa taala melal na melokaan yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla gàddaay. Baay mu ne gàddaay ñaari xaaj la. Gàddaay jógee ci bërëbu kéeféer dem ci bërëbu jullit, maanaam réewu kéeféer dem ci réewu jullit. Loolu jeex na de. Loolu jeex na bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na dem Màkka ba pare, mu wax ne laa hijrata ba'dal fathi, gàddaay amatut gannaaw fathu Makka de. Mu ne nag moom Baay, mu ne nga gàddaayee ci dëkk baa moom dëkku bakkan la, ci bànneexi bakkani doomu aadama, nga gàddaay ko jëm ci jaamu Yàlla tabaaraka wa taala. Mu ne loolu du jeex mukk, mooy nga bàyyi bàkkaar jëm ci topp Yàlla, mooy nga bàyyi sa bakkan, waaw, dem ci lu neex Yàlla, neex Yàlla, nga gàddaay bànneexi bakkan yooyu. Boobu mooy gàddaay bi am léegi de. Cheikh Ibrahima mu ne jihaad ci yoon Yàlla ñaari xaaj la: jihaad bu ndaw ak jihaad bu mag de, mooy jihaadul asgar ak jihaadul akbar. Yonent bi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne rajaana mina jihaadil asgari ila jihaadil akbar. Jugee nañ ci, delti nañ jugee ci, delsi nañ jugee ci jihaad bu ndaw bi jëm ci jihaad bu mag bi de. Qaalu ya rasulallahi, ad-darbu bis-suyuufi huwa al-jihaadul asgar. Ñu ne ko yow Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax jihaadee dóorante jaase, ndax loolu mooy jihaad ju ndaw? Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne waaw de. Wal jihaadul akbaru jihaadu nafsi wal hawa wa sheytaan. Mu ne jihaad ju mag ji nag mooy nga jihaad ak, waaw, sa bakkan ak sa bànneexi bakkan ak ki nga xam ne moom mooy seytaane de. Loolu mooy jihaad ju mag ji. Ndax ku jaay jihaad dafay nekk ci maydaan, njëlbeenam li nga xam ne moom mooy dayoom ak càkkuteefam mooy mu reyee jaase. Dégg nga, ñu reyee ko jaase mu nekk seyid. Mu ne kuy jaar na ci maydaan ñaareel bi raaya mooy mu jeex ci Yàlla tabaaraka wa taala de. Ki nga xam ne dafa nekk ci jihaad ak zahir, di jihaad pour bu dee ci yoon Yàlla, bañ caw ko jaase, mu dee ci yoon Yàlla, mu dee am deret seyid dem aljanna. Kooku càkkuteefam mooy ñu rey ko jaase mu am yoolu jihaad de. Waaye bi gën a foor boobu mooy ki nga xam ne dafay jihaad ci bakkanam, kooku bëgg-bëggam du doon dara li ak raayatam lu may ñu rey ko ci yoonu Yàlla, mu dee ci Yàlla, mooy mu fannaaw ci zaatullaahi tabaaraka wa taala. Su ko defee nag, su amee loolu moom jaam bi dafay mujj nekk di aarifu billaahi dëgg, dafay mujj nekk di siddiq, Bokk ci ñoom siddiqiyatu. Waaw, dafay mujj, da nga nekk ci ñoom te siddiqu ne ñoom ñoo ñu gën a kawe maqaama ci sóoraay la. Tegtal bi mooy Yàlla moo ko waxale ko ci Alquran. Yàlla wax na ci Alquran ne mina nabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihiina. Tudd na yonent yi alayhimu salaatu wa salaam, tudd na siddiqina yi de ak shuhadaa yi ñu sey ci xare ak saalihiina yi. Zakara siddiqina qabla shuhadaa yi. Boo seetloo laa ji ba mu tuddee yonent yi rek, waaw, siddiqina yi la ci teg de. Siddiqina yooyu nag, waaw, moo ñi nga xam ne, waaw, dañuy rey seen bakkan ci Yàlla ba am maarifatullaahi, de jeex ci zaatullaahi tabaaraka wa taala. Boobu moo gën a kawe ñu jaar di dee ci jaasa de. Moo tax bàyyi ne gàddaay ñaar la: gàddaay boo xam ne dangaa gàddaaye ci suuf jëm ci suuf, ak gàddaay bi nga xam ne, waaw, dangaa gàddaay say bànneexi bakkan yi nga nii noonu, waaw, jëm ci li Yàlla bëgg tabaaraka wa taala, te Yàlla ñu ko Yàlla defal. Buur ne yasalunaka anil xamri wal maysiri. Laa jooju li ko wasal wàcc na ci sàngara de, ñeenti laaya la, ak ci meññeetu tàndarma, mooy ñu mel ni raisin yooyu nga xam ne dañ ko daan nal di ci def lu leen di mandiloo, mu nekk risqan hasanan. Loolu moo njëkk a wàcc ci laaya xamar de. Laaya ji nag dafa tagg sàngara, sukran la wax ne risqan sakaran wa risqan hasanan. Mu daganal jullit ñi ñuy naan sàngara, ñu naan sàngara fekk mu dagan. Ba Omar ibn Xataab radiyallahu anhu moo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laajal Yàlla tabaraka wa taala mu biral ñu sàngara de, mbir moo xam ne biral boo xam ne mbir bu leer nañu leen ñeen ci ñoom bañ amee ci ak saafara. Ndax sàngara dafay fàdduloo xel, dafay indi ay yàq-yàq, dégg nga, aleykum salaam wa rahmatullah, dafay indi ay yàq-yàq de. Loolu la wax ci sàngara. Yow Yonent bi, laajal ñu Yàlla, waaw, tabaraka wa taala, mu leeral ñu sàngara, ndax sàngara dafay yóbbu xel, sàngara dafay indi ay yàq-yàq boo ko naanee. Jàppandal gi nga xam ne doomu aadama ñu ko ci am, benn du ci am alal de. Yàlla dégg wax ja, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu gënal ko atte. Waaw, loolu de bi mu ñaanee nag, Yàlla wàccee laaya ji de: yasalunaka anil xamri wal maysiri, ñi ngi lay laaj ci sàngara ak maysir, waaw, carte. Ana lan mooy seen atte ñoom ñaar de? Pour waxal yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii maa, waaw, aji nekk la ci jëfandikoo leen ñoom ñaar, ismun kabiirun, bàkkaar bu mag ñu ngi ci seen sabab ci koy jëfandikoo, te mooy xuloo bi ak xastante bi ñuy def, waaw, ak wax wax yu bon yi ñuy waxante seen biir bu ñaanee sàngara, fekk dañ seen xel dafa faatu. Wa manaafi'u, aji nekk la ci xamru maysir, waaw, da nga ay njëriñ yu bëri li naa si ñeen ñi de, mooy bànneex ba ca nekk ak mbégte bi ñuy am ci buñ naanee sàngara, waaw, ak alal jën cee jëlee buñ koy naan wala buñ koy jaay, boo xam ne du ànd ak coono, ak la ñuy am ci carte ci alal joo xam ne du ànd ak coono, foofu ndaw rek, waaw, nga amee ci alal ju bëri. Loolu mooy manaafi'u kasiiran linnaasi de. Bàyyi mu ne bi nga xam ne laay ji nag wàcc na, ñenn ci saxaaba yi daal di naan sàngara, ñenn ci saxaaba yi bañ a naan sàngara. Waaw, ba nga xam ne nag ndax dafa wax ne manaafi'u linnaasi, comme ne am na njëriñ ci nekk, ñenn ñi ne comme ne am na njëriñ, ñoom dañ koy naan. Ne boobu laaya ji nga xam ne moo xaraamal sàngara wàccagu dëgg-dëgg. Ñenn ci ñoom ne Yàlla dafa wax ne bàkkaar bu bëriñ ci, waaw, kon bàkkaaram ci loolu amul njëriñ de. Ñu wutee nag ñoom saxaaba yi, ñii di naan, ñii di bañ a naan. Waaw, ndax loolu la Alquran waxoon, foofu la yemoon. Gannaaw ga nag la Alquran soog a leeral nag, waaw, ci yeneen laay xala ñëw, waaw, ci la ñu jaare nag xaraamal sàngara de.
Li nga xam ne wa ismuhumaa, seen bakkaar ñoom ñaar, li nga xam ne moom mooy sosoo ci ñoom ñaar ci ay yàqu-yàqu, akbaru min naf'ihimaa, loolu Yàlla wax de. Seen njëriñ nag, seen ak bàkkaar, bàkkaar ba cay bàyyeekoo, waaw, moo gën a bëri njëriñ la. Bi laa jooju wàccee nag, ñenn ñi naan, ñenn ñi bañ a naan. Omar ibn Xattaab daal di ñaan de ne: Allahumma bayyin lanaa fil xamri bayaanan shaafiyan. Yow Yàlla, Yàlla ñu biralal ci, waa, leeralal ñu ci sàngara, leeral boo xam ne leeral gu biral boo xam ne dañ ci amee saafara de. Bam ñaanee ñaan nga nag, Abdurahmaan ibn Awfin moom ci borom alal yi saaba yi la bokkoon. Mu daal di oote ceet, daal di leen di jox ñu naan, lekk ba suur, ñu naan sàngara. Bi nga xamee nag ne waa julli timis jot na, ñu jiital kenn ci ñoom, fekk ma nga maan ñu ba ne toos, mu jàng suuratul Kaafiruun di daal di xasaf ay laaya de, malaa addi ci nekk yëpp, waaw, mu di koy xasaf. Omar ne: Allahumma bayyin lanaa fil xamri bayaanan shaafiyan. Ndax nag mbir maa ngi bëgg a ëpp de. Fi mu ne nag waxoon nañ leen ne leen sàngara am na njëriñ lu bari lu ci nekk, am na ay bàkkaar, ay yu bari yu ci nekk, waaye bàkkaar yi ci jógee moo ëpp njëriñ ya. Omar ñaan Yàlla mu gën a leer de. Bi nga xamee nag Abdurahmaan ibn Awf borom alal la woon, mu oote walimatu, waaw, daal di jox ñu lekk ba suur, ñu naan sàngara. Waxtu timis jot na, ñu jiital kenn ci ñoom, fekk ma nga màndi. Waaw, mu julli di jaxase julli gi, di jaxase laaye. Omar ñaanaat Yàlla de, ne yow Yàlla, Yàlla ñu gën a leeralal, waaw, ci sàngara de. Ba mu ñaanee loolu, Yàlla na mu ñaan nga, laaya daal di wàcc de: laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Bu leen jege julli mukk, mukk, mukk te fekk yéen yéen a ngi màndi de. Hattaa ta'lamu maa taquluuna. Ba tey laaya dafay xaraamal ñëwagut. Yàlla daf ko oyofal di wàññi, di wàññi. Aayo ko woon carrément, waaye wax na ne lorañ ci, te loraange gi moo ëpp. Bañ jiitalee nit mu julli, mu jaxase laaya, Omar ñaan, Yàlla ne tere naa leen ngeen jël sàngara bu ngeen di julli de. Ñu daal di moytu loolu, bu ñuy julli duñ naan sàngara. Hattaa ta'lamu maa taquluuna. Ñenn ñi ne ah, Yàlla xaraamal na sàngara. Ñenn ñi déedéet, xaraamal ko de, ci waxtu julli rek la ko xaraamal. Loolu taxoon ñenn ci ñoom dañ daan bàyyi, dégg nga, ba xëy suba teel, fekk julli nañ julli juróom, dégg nga, waa am ñenn ci ñoom guddi gi lañ ko daan naan, waaye buñ xëyee duñ naan ba ba ñuy jullee suba ba julli gee, ci lañ koy soog a naan de. Su ko defee nag day fanaanoo màndi, su xëyee nag, waaw, daal di wuri julli de. Omar ibn Xattaab doon ñaan: Yàlla bayyin lanaa fil xamri bayaanan shaafiyan. Yow Yàlla, Yàlla ñu dolli biralal ci sàngara, waaw, biral goo xam ne biral gu wér lay doon, waaw, daf ñuy saafara de, doon ñu yow Yàlla. Bàyyi ne laa yaa daal di wàcc nag: yaa ayyuhaa allaziina aamanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun. Yéen gaa ñi gëm Alquran, waaw, sàngara ak carte, waaw, ak lépp lu aju ci yu mel noonu de, waaw, yem ci teg yëpp ay bàkkaar lañ yoo xam ne nii ci jëfi seytaane la bokk. Na ngeen ko moytu, na ngeen ko teet, na ngeen ko bàyyi, waaw, ndax ngeen texe de. Innamaa yuriidu sheytaanu an yuqi'a baynakum al-adaawata wal baghdaa'a fil xamri wal maysiri wa yasuddakum an zikrillaahi wa ani salaati fahal antum muntahuuna. Seytaane rek moo leen bëgg a jaxase, dox seen diggante ak Yàlla, dox seen diggante ak jëf ju baax, dox seen diggante ak texe, def ko noonoo seen diggante, ngeen di màgg di xasante, di mereyante, di waxante lu ñaaw, muy jur noonoo seen diggante. Baleen sàngara, baleen sàngara, jeex na. Ndax yéen da ngeen day talu bàyyi de, fahal antum muntahuuna. Omar ibn Xattaab ba mu déggee laaya ja ne: Allahumma antayna, allahumma antayna, allahumma yow borom bàyyi nañ, Waaw, jeex nañ de, sàngara ba yoon ba nañ ko de. Foofu la laa yi leeral nañ ne waaw ne sàngara xaraam na, keroog la xaraam ba tey pencam Yàlla. Bàyyi daal di firi radiyallahu anhu mu ne ñu xaraamal sàngara nag keroog bés booba, waaw, métti woon na trop nag ci ñoom, ndax dégg nga xaraamal sàngara bi dafa dañ koo miinoon lool de, Yàlla xaraamal ko de, mu métti lool ci ñoom. Loolu tax Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu daan wax ne su fekkoon ne dañoo jël sàngara sotti ko ci teen, daa di fay tabax manaara, duma ci nodd mukk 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 man Aliou. Su fekkoon ne dañoo sotti sàngara ci géej, yaa ngi dégg, géej gi daal di wuññeeku, mu sax ay xashish, da nga, mooy ay ñax yoo xam ne nii moo fa saxee ci géej gi, fekk sàngara lañ ci sotti. Man Ali ibn Abi Talibin duma fa yóbbu mukk samay jur ñu dafa lekkee de. Foofu mu ñor rek ne yëfi xaraam na xaraam ngoo xam ne nii lépp lu laal sàngara rek man Aliou banaa, donte sax dañ koo sotti ci géej, waaw, ay ñax mu sotti ay ndox ci wetu suuf sa, ay ñax génnee fa sax fa, duma fa yóbbu sama jur sax ñu di fa lekk sàkkaa man de. Jibril alayhi salaam wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Yàlla tagg na ñeenti jikko ci Jaafaru Tayaar. Kenn la woon ci saaba yi de. Bi nga xamee nag loolu am na, mu tagg ko tagg yooyu moom Jaafar Tayaar. Saaba yi daal di laaj Jaafar de, yonentu sallallahu alayhi wa sallam kon laaj Jaafar ne ko jikko yi nga xam ne Yàlla tagg na ko ci yow ci jaahiliya. Mu ne wallahi ya rasulallah, lawla anna Allaha axbaraka ma axbartuka. Mu ne ko su taxutoo nag wallahi ne Yàlla moo la ko xamal, ni kon duma la ko wax de. Man Jaafaru Tayaar mosuma naan sàngara ci jaahiliya. Jaahiliya mooy lu jiitu lislaam di feeñ. Waaw, mosuma cee naan sàngara de. Li anni ahwaju ila ma yazidu aqli mimma yuzilu, ndax moom soxlawut loo xam ne ni day wàññi xelam de, moom luy taaral xelam la bëgg, waaye soxlawut loo xam ne nii dafay gàkkal xelam de. Ñaareeli jikko bi mu ne maa abidtu sanaman qattu li anni raaytu laa yadurru wala yanfa'u. Man Jaafaru Tayaar, ñaareeli jikko bi ma Yàlla taggee mooy ne man musuma jaamu xërëm ci jaahiliya boobu lislaam feeñagut. Lu taxoon nag daawuma jaamu xërëm, damaa gis ne xërëm du jëriñ daara kenn, waaye du lorit kenn de. Ñetteel ba, maa zanaytu qattu fil jaahiliyati. Mu ne ñetteelu jikko bi ma Yàlla taggee mooy ne man Jaafaru Tayaar, waa mosuma njaaloo ci jaahiliya boobu lislaam wàccagut sax, feeñagut. Kooku mooy ñetteelu jikko bi ko Yàlla taggee. Lu taxoon nag mu ne daawul njaaloo, mu ne man dama fiir lool te bëgguma tamit kuy laal samay jabar ak samay jaboot, comme nag man ak samay doom, comme nag bëgguma ku sëy ak samay doom ak samay jabar. Moo taxoon man tamit waaw bëgguma jëf-jëf joo xam ne nii waaw bu ëllëgee dañ ma koy def sama, def ko samay jabar, def ko samay doom de. Loolu taxoon ma sib njaaloo. Ñeenteel ba, maa kasabtu qattun. Waaw, Jaafaru Tayaar na ñeenteelu jikko bi mooy musuma fen ci jaahiliya. Ndax lan? Ndax damaa gis ne waaw fen gàcca la, fen suufe la de, danaatu la. Loolu tax moom musuma def ñetti yooyu de, ñeenti jikko yooyu de. Ñeenti jikko ngi yoo xam ne képp ku ko jikko rek julit xàqan nga. Moom Jaafar nag, Jibril moo ñëw xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ne ko Jaafar mi Yàlla tagg na ko ci ñeenti jikko. Yonent bi laaj ko mu wax ko mu bu taxatoo nag li ngay yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla la ko xamal, duma la ko wax de, waaye wax na ko ko nag, Yàllaa ko bëggoon a feeñal, waaw, pour jëriñ ci jaam Yàlla yi de. Kooku bu Yàlla may jagle la. Buur ne wa yasalunaka maada yunfiquuna, wa yasalunaka, ñu ngi lay laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maada yunfiquuna, ana lan la ñuy dundale de, li ñuy dundale nan la raw toll ci seen alal. Kul waxal yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne leen na ngeen dundalee à la fois, mooy lan loo xam ne nii rek faj na aajo. Bu leen dundale loo xam ne da ngeen ko soxloo di sonal seen bopp, loo xam ne nii Yàlla tegul leen ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ibda bi nafsika zuma bi man tawul afdalu sadaqa man kaana an dahri ghinan. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne booy dundalee na nga tàmbalee ci sa bopp, te it booy dundalee feneen na nga njëkkee ci ñi ngay njaboote. Waaw, sarax nag la ca gën mooy sarax soo xam ne nii ba nga koy def fekk na yaa nga doylu de, maanaam la ngay saraxe fekk na yow am nga loo dundee. Loolu mooy li nga xam ne nag mooy gën ci sarax. Tegtalul ne ko amul lu mu dundee du saraxe, waaye li gën la wax de. Ànd ak loolu nag yépp, bàyyi mu ne Abubakar Siddiq radiyallahu anhu dajale na alalam yépp saxalal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam béggoon na ci jëf jooju de. Babacar Siddiq, yonent doon laaj ñu julli ci yoon Yàlla, Babacar jël lim xam lépp joxe ko de, ànd ak li laaya ji wax, waaye Babacar moom loolu la jëfee. Yonent bi saxalal ko ko loolu ci loolu de. Bàyyi mu ne benn bés dundale ci yoon Yàlla bi nga xam ne nii yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko woote. Yonentu dafa laaj bés dundale ci yoon Yàlla. Omar ibn Xataab daa di fekk mi ngi yoroon alal, mu ne mu daal di jël alalam jëlam ci xaaj daal di koy dundale ci yoonu Yàlla. Amoon naa 8000 dinaar, mu daal di xaaj lépp jox ko, joxe ko de, dese genn wàll ga de. Abubakar Sadiq daal di moom tamit dundale lim moom lépp ci yoonu Yàlla. Mu ne ma jël 4000 ya, genn wàll gi ma joxe ko ci li ma yoroon ci alal. Ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko amoon naa 4000 dinaar, def naa ko ci yoonu Yàlla, 4000 yi, 4000 yi bàyyil naa ko sama njaboot de, ndax loolu nekk yool ñeel ma fa Yàlla tabaaraka wa taala. Kooku mooy Omar. Babacar Siddiq radiyallahu anhu daa di ñëw ne lépp lu ma am ci alal saraxe naa ko ci yoonu Yàlla. Yonent sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko moo jaa Babacar, ba ngay saraxe ana loo bàyyil sa njaboot? Mu ne Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax nag ne baynakumaa maa baynal kalimataani, li nekk ci maqaama seen diggante yow Aboubacar ak yow Omar mooy seen wax yi de. Aboubacar dafa dundale alalam lépp, bàyyiwut, desewut dara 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 dara. Yonent ne ko loo deseel Yàlla, loo deseel sa njaboot? Mu ne ko Yàlla ak yonent doy na leen de. Kooku moo ëpp maqaama de, jeex na tàkk ba desewut dara. Omar nag moom bañ ko laajee, moom 8000 dinaar la amoon. Bi yonent bi ootee ñu doon la ci yoonu Yàlla, moom ñeenti daf ko xaaj, genn wàll gi mu joxe, genn wàll gi mu, waaw, mu ne desal na ko njabootam yi de. Yonent bi nag àtte seen diggante, ñoom ñëpp def nañ lu baax, waaye mu ne waaw, seen farq, seen rawante bi mu ci seen wax yéen ñaar de. Kii bàyyi na genn wàll gi, kii joxe na lépp, ne Yàlla ak yonentum doy na de. Ba loolu amee nag, Omar daal di wax wax ju am solo ne wallahi laa usaabiqaka ba'da hada al-yawm abadan.
Wallahi maa ngi gën ci Yàlla, yow Omar, yow Babacar, kon dootuma njëkkante yow de, raw nga ma daal la ko bëgg a wax. Dootuma njëkkante yow mu ko pencam Yàlla. Bàyyi mu ne wax ji nag tegtal la ne Aboubacar Siddiq moo gën Omar. Waaye mu ne afdal yéen a ngëneel dëgg-dëgg da nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nekk lu may ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam de, moom moo gën ñëpp. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Amma ku dul yonentu nag, su fekkee dangaa gën nag ci diggante faadil ak mafdul la rek de. Waaw, dañ koy nattale rek, waaye dëgg-dëgg ki gën moo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne Babacar Siddiq alxaalibu alayhi xaalul maarifa. Mu ne Babacar xaalam li gën a not ci moom mooy xaalu aarifu billaahi de. Omar nag radiyallahu anhu li gën a not ci moom mooy xaalu sharia. Omar foo ko fekk rek jëfi sharia lay jëfee. Babacar foo ko fekk rek, waaw, xaalam dafay nuru aarifu billaahi de. Mu ne Usmaan ibn Affan alxaalibu alayhi tariqa. Usmaan moom foo fekk ay jëfam rek daf lay nuru jëfi tariqa. Ali ibn Abi Talibin, waaw, alxaalibu alayhi alxaqiqa. Ali nag moom foo ko fekk rek xam-xamu xaqiqa rek, waaw, moo gën a not ci ay jëfam de, ku laboon ci Yàlla la. Donte ñoom ñëpp bàyyi mu ne mat nañ ci wàllu yëpp, waaye kenn ku ci nekk rek am na lu gën a not ci sa xaal de, moom la wax léegi de. Mu ne moo taxoon nag Babacar Siddiq moo gën ci saaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye saaba yi dañ koy gënale ci lenn walis lenn. Nga gis ne ñi dañoo wutee ci loolu. Gis ne kii dafa mat ci wàll wi, kii dafa wàññeeku ci wàll wi, kii dafa raw moromam ci wàll wi, kii dafa, waaw, yées moromam ci wàll wi. Nga gis jaam Yàlla boo xam ne Yàlla daf ko ubbi ci julli, muy jullikat lool, te Yàlla ubbi ko ci koor de, mënta or lu bari. Nga gis jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla daf ko may mu mën a or lool, waaw, te Yàlla ubbi ko, waaw, ci sikar de. Képp koo xam ne nag ubbil nañ la ci sikar te ubbil nañ la ci sarax, am na ñoo xam ne dañ leen a ubbil ci sikar, sikar rek lañ mën, waaye mënuñ dara ci sarax. Am ñoo xam ne, waaw, ubbil nañ leen ci sarax de. Képp koo xam ne ubbil nañ la sarax te ubbil nañ la ci jàng alquran, ak koo xam ne ubbil nañ la ci, waaw, da nga taxoo buntu Yàlla de, da ngay am yiw. Yàlla li mu bëgg ci jaam bi mooy muy def lu baax rek, loolu rek la Yàlla bëgg. Moo xam bii nga def, moo xam baa nga def, na nekk lu baax de. Soo boolee yu bari nag, waaw, kooku jagle la, waaye daal na nga def jëf yu baax. Waaw, wa fa'alul xayra la'allakum tuflihuuna de. Loolu la Yàlla wax de. Buur ne kadalika, comme niñ biralee, waaw, atte sàngara ak maysir ak lansaab ak yi ñu mel, yubayyinu lay biralee Allahu Yàlla lakum ñeel leen allaayaati kawte bi la'allakum waxtale yéen tatafakkaruna ngeen xalam, waaw, ci mbiri Yàlla de. Fi dunya, ci mbiru àddina, wal axirati, ak mbiru àlaxira. Yàlla biral na ci laaya ju nekk ndax jaam bi mën a xalam ci xaal yépp, ci àddina, ci àlaxira, ci mboolem melokaan yi. Ngeen seet li nga xam ne mooy li gën a baax ci yéen, ngeen doomi aadama, yéen jullit ñi, ngeen di ko jëfee de. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne Yàlla tabaraka wa taala ay kawteefam ay xaaj la. Am na kawteef yoo xam ne ayaatun baahiraatun ka mu'jizaati lambiyaayi wa ayaati alxaariqaatil awaaj. Mu ne am na kawteef yoo xam ne nii kawteef yu yéeme la de, ni ki kawteef yi Yàlla defaloon yonent yi, mooy miracle Yim leen mooy mujizaat yi nga xam ne lot loo na keneen ku dul ñoom, ak ay kaawteef yoo xam ne dafay xar baax. Ba tey mooy kaawteef yooyu niki dënn yi ak melax yi ak taw yi wàcc. Lii waxtu ko nit ki gisee rek dana ko wóor ne ay mbir la yoo xam ne kaawteef la bu bàyyi ko ci Yàlla de. Ak jant bi buñ ko jàppee wala weer wi ak yi ni mel de. Bàyyi mu ne bépp mbindeef moo gis rek lu néew néew, donte pepp suufa lu gën a suufu muy daratu, kaawteef fan ci boo xam ne kaawteef buy tegtal kenn ak Yàlla la de. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu waahidun. Bàyyi indi baytu boobu ne mu ne lëf lu nekk, mbir mu ne kaawteef fan ca loo xam ne waaw dafay tegtal ne Yàlla kenn la de. Bàyyi teg ca ne doomi aadama bu am xel du gis dara lu dul ne dana ca gis kawteef, dana ci xalaat ci àddina, dana ci xalaat ci àllaaxira. Mu ne àddina moom mooy adresse u àllaaxira, zahir mooy adresse u baatin. Soo gisee dara lu rafet dana la fàttali jigéen xóoru ay ni ca aljanna ñu rafet ñooñu nga xam ne lay weex ci bët dafa weex tàll ci ñoom, lay ñuul ci bët dafa ñuul kooku ci ñoom de. Dégg nga de, dana la fàttali boo gisee lu taaru rek war ngaa fàttali ko xóoru lay xam màggaay Yàlla de. Xóoru lay yi ca aljanna ci lu taaru de, wala boo gisee lu taaru ba tey maqaama bu gën a kawe boobu, waaw mooy dana la fàttali waaw jamaalullahi tabaraka wa taala. Ñoom ñooy aarifiina billaahi de. Fu ñu gisee taar rek ñoom waxuma xóoru lay nekk taaru aljanna la gën a kawe, loolu la ñuy fàttaliku mooy taaru Yàlla bi tabaraka wa taala de. Ak xar-xanamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi moo bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne boo gisee dara lu ñaaw lu sibu, yow doomu aadama bi jullit bi da nga fàttaliku Munkar ak Nakiir de. Mooy ñooñu nga xam ne dañuy ñëw ci waaw ci sa bàmmeel boo dee di la laaj, yore ay mboldo, boo tontoo lu baax ñu yéwénal ak yow, boo waxee lu safaan ñu dóor la. Loolu ku ne sib na loolu, kon ku gis lu ñaaw rek war ngaa fàttaliku loolu ngir moytu munkar. Su fekkee da ngaa dégg tontu, da nga fàttaliku fa Yàlla tabaaraka wa taala, nga fàttaliku loo xam ne bu dee xabul la, daf lay fàttaliku loo xam ne lu Yàlla gërëm la de. Su fekkee iqbaal la, da lay fàttaliku jublu ko Yàlla jublu ci yow, mooy bu la jaam Yàlla yi jubloo mu fàttali ne Yàlla la jublu de, ci kaw ñu jublu la ci dëgg. Soo gisee ñu dëddu la wan la gannaaw, daf lay fàttali ne Yàlla wan na la gannaaw de, nga muslu Yàlla ci loolu. Naauzu billahi min dalika. Lépp loo gisee ci zaahir tegtal la waaw ci la ca baatin de. Looloo tax laaya ji waaw leeral na lépp ci ay anamam ngir doomi aadama bi daal di fàttaliku àllaaxira de. Loolu lenn la ci tafsir bi de. Yàlla waxtu nekk dafay wane màggaayam ak njëriñ bi nga xam ne moom la jëriñ doomi aadama ba nga xam ne dafay yokk ci zaahir ci bu buggee yokk ci zaahir ak baatin, dafay dellu gannaaw ci zaahir ci bu buggee dellu gannaaw ci zaahir ci baatin de. Lii leen la ci tafsir bi. Ñu jàng leen ci yaxu arab bi, toog nañ lépp fanweeri minute jànguñ ko, ñu tëjee ko tafsir léegi bi. Buur ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum min al umami laallakum tattaquuna ayyaman maadudatin qalaa'ila aw muwaqqatatin bi adadin maalumin wa hiya ramadan faman kaana minkum maridan aw ala safarin musafir safara qasrin fa iddatun fa alayhi iddatu ma aftara من أيام أخرى يصومها بدله. وعلى الذين يطيقونه أي لا يطيقونه فدية طعام مساكين. من عجز عن الصوم يفدي، يعطي كل يوم مدا فقط. ومن تطوع خيرا بالزيادة على القدر المذكور فهو أي تطوع خير له، وأن تصوموا خير لكم من الإفطار والفدية وقت السفر والمرض، إن كنتم تعلمون أنه خير لكم فافعلوه. تلك الأيام شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، أي يفرق بين الحق والباطل. فمن شهد حضر منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. تقدم مثله. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. سئل النبي صلى الله عليه وسلم: الله قريب فنناجيه أم بعيد فنناديه جهارا؟ قال: إني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث. نزل لما كان في صدر الإسلام من تحريم الجماع ليلا وقت رمضان. أحل لكم ليلة الصيام الرفث، الإفضاء إلى نسائكم بالجماع، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، كناية عن تعانقهما. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم بالجماع ليلة الصيام كما وقع لعمر. نزل هذه الآية والناس كانوا يفعلونه قبل عمر ويكتمونه، فتاب عليكم، قبل توبتكم وعفى عنكم، فلا باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. أباحه من الجماع بأن تشكروا الله فتقولوا: اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، وتقولوا: بسم الله، كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، كلوا حتى تطلع الفجر، ثم أتموا الصيام من الفجر إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد بالاعتكاف. تلك الأحكام حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، الحرام، وتدلوا تلقوا بها بحكومتها أو بالأموال رشوة إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة، جمع هلال، لم تبدو الأهلة دقيقة ثم تزيد حتى تمتلئ نورا ثم تعود كما بدأت، ولا تكون على حالة واحدة كالشمس. قل هي مواقيت، جمع ميقات، للناس يعلمون بها أوقات زرعهم ومتاجرهم وعروض نسائهم وصيامهم وأفطارهم. والحج وزمن الحج. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها في الإحرام كما كانوا يفعلون في الجاهلية، ولكن البر من اتقى، من ترك مخالفة الله. وآتوا البيوت من أبوابها بالإحرام كغيره، واتقوا الله لعلكم تفلحون. ولما صد النبي صلى الله عليه وسلم عن البيت قال تعالى: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم من الكفار ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقاتلوهم حيث ثقفتموهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وجدتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجكم مكة. والفتنة الشرك أشد من القتل لهم في الحرم. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلكم فيه، فإن قاتلكم فيه فاقتلوهم فيه، وكذلك فاقتلوهم فيه. كذلك القتل والإخراج جزاء للكافرين، فإن انتهوا عن الكفر وأسلموا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوا حتى لا تكون توجد فتنة ويكون الدين العبادة لله، فإن انتهوا عن الشرك فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام المحرم مقابل بالشهر الحرام، فكما فاتكم فيه فاقتلوهم، فكما قاتلوكم فيه فاقتلوهم في مثله. والحرمات جمع حرمة، ما يجب احترامه، قصاص يقتص بمثلها إذا انتهكت. فمن اعتدى عليكم بالقتال في الحرام فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله في الانتصار واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله طاعته في الجهاد، ولا تلقوا بأيديكم أنفسكم إلى التهلكة الهلاك، وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله، أدوهما بحقوقهما، فإن أحصرتم منعتم عن إتمامها وما استيسر من الهدي عليكم وهو شاة، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله المذكور محله. فمن كان منكم مريضا ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي المذكور محله. ومن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه كالقمل والصداع ففدية من صيام 3 أيام أو صدقة بثلاثة أصع أو نسك بشاة. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج وما استيسر من الهدي يجب عليه الهدي، ومن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم إلى وطنكم، تلك عشرة كاملة. 3 في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة. ذلك الحكم المذكور من وجوب الهدي أو الصيام على التمتع لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. أهل مكة لا يجب عليهم الهدي إذا تمتعوا. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، شوال وذو القعدة وعشر ليال من ذي الحجة. ومن فرض على نفسه فيهن الحج بالإحرام فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير كصدقة يعلم الله فيجازيكم. وتزودوا نزل في أهل اليمن ما يبلغكم من سفركم، فإن خير الزاد أفضل الزاد التقوى ما يتقي به سؤال الناس. واتقوني يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا رزقا من ربكم بالتجارة في الحج. فإذا أفضتم دفعتم من عرفات فاذكروا الله بعد المبيت بمزدلفة بالتلبية والتهليل والدعاء عند المشعر الحرام. وهو جبل في آخر مزدلفة يقال له قزح، عليه المسجد اللعنة. واذكروه كما هداكم إن كنتم من قبله قبل هداه لمن الضالين. ثم أفيضوا يا قريش من حيث أفاض الناس، كانوا يعتصرون الناس ويقفون وحدهم. واستغفروا الله من ذنوبكم إن الله غفور رحيم. فإذا أفضتم من مناسككم عبادات حجكم بأن رميتم جمرة العقبة وطفتم واستقررتم بمنى فاذكروا الله بالتكبير والثناء كذكركم آباءكم كما كنتم تذكرون آباءكم بالمفاخرة.
Aw ashadda zikran min zikrihim. Wa min annaasi man yaqulu rabbana aatina fi dunya fa yutaahu fiha wa ma lahu fi l-axirati min xalaaqin nasibin. Wa minhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasanatan nicmatan wa fi l-axirati xasanatan hiya aljannatu wa qina azaaba annaari bi adami duxuliha. Ulaika lahum nasibun sawaun min ajli ma kasabu amilu min alhajji waddu'aa'i. Wallahu sari'ul hisaabi yuxaasibu alxalqa kullahum fi qadri nisfi nahaarin min ayaami dunya li xadiisin bidalika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf. Yàlla ba taxaw Yàlla ko tàmbalee noonu si Yàlla ko matale jàmm, bañ cee def ak mbokk. Ci barke Alquran Yàlla ji, ci barke bi ñu ko wasal ci moom, ci barke bi tax ñu wasal ko, ci barke diin islam. Inna ala dalika la qadir wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ud'uuni astajib lakum. Bismillah, ñaan leen. Allah, Allah, Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.